Macha Allah.
Fa ngay naane njaru soow.
Kooku mooy sama lépp, kooku mooy sama ajana.
Duwaa, yaa ngi tëj Sénégal. Duwaa, yow sa goro yi buñ la déggee dañuy gën a mer de, Duwaa.
Waaye ma ni kooku mooy sama ajana, kooku sama turandoo yaay, sama yaay lañ ko tuddee. Ñu may ma ko encore.
Mooy tantay Ameth Ndiaye.
Billahi, mooy tantay Ameth Ndiaye.
Waaw, kañ ngay jàpp ci loxoom ak doom baayam boobu nag, ñëw yendoog Ameth Ndiaye nag yow itam?
Barke rasulillah, su may ñëw bii yoon di ñëw foofu pour yóbbu xale bi fale.
Waaw.
Dama ko woo mu déplacé.
Waaw.
Ànd ak rakam ñëw mu ñu gis Ameth Ndiaye.
Waaw.
Ñu présenté def ko photo famille.
Bala moo dem internat ba.
Incha Allahu rabbi, sekk naa naan loolu dama koy def. Su ma deewulee.
Man soo dikkee.
Waaw.
Mën naa laa accompagner ba ca internat bi koy jël en charge.
Incha Allahu rabbi, sekk naa naan.
Yaag Awa Mbaye.
Maag Awa Mbaye, Awa Mbaye xoolal sama seex la, maag moom ñoo bokk benn année, 85 may 85.
Ah, loolu lépp jot nga ko fee lijjanti.
Ah.
Loolu lépp jot nga koo lijjanti bi nga ñëwee Thiès.
Yow laajal Awa Mbaye, yow maa Awa Mbaye réeré wuñu de.
Awa Mbaye sa gaañ la de.
Ca may sama doomu ndey la, sama seex la. Soo ko nee duwaa day naa kooku sama seex la.
Oh.
Barke rasulillahi, Awa Mbaye kay laalawul, dama koy bàyyi rek Yàlla rek. Yàlla moo xam nag, Yàlla moo xam lu baax, Yàlla na ko Yàlla defal.
Tey dem naa këram.
Ah.
Fekk naa fa sa doom.
Oh, kontaan na.
Waaye xol bi sedd guyu.
Billahi, kontaan naa trop, sekk na naan.
Xol bi sedd, ma gis ko mu commencé leer ndeysaan.
Oh, man laa la wax, bi mu tegee sama tànk si buntu kër bi, bi mu gisee situation booy bi si gàll bi, laa ni kii fii la xam. Comme yaayam la nekkal.
Ndeysaan.
Fële la ñu bàyyi mu ñëw kër gi, bu ñu ñëwee kër gi foofu lañ ko fekk.
Muy waxtaan.
Billahi wal azim. Maag Awa Mbaye suñu siège ñoo dend nii ñu toog jàkkaarloo.
Noo gisee Awa Mbaye yow, noo ko gisee?
Jullite. Nekk responsable. Te sama doom comme doomam. Awa Mbaye man ni nit gën ko jullit, gën ko gore. Waaw, loolu tax man tamit ma ni ko awo àdduna ak laakara, muy sama kanam muy sama ginnaaw, sama doom mu ngi si yow.
Ndeysaan, loolu leer na de.
Kenn borom këram laa waxal téléphone, ma ni ko, mu ne ma duwaa foog nga ñëw fii ñu yóbbu ko internat bi. Ma ni ko loolu amul problème, mais sama doom xamal ni leen naa xamal Sénégal yëpp mu ngi seen loxo, dégg ma ko si loxo kenn.
Mi ngi ci loxo Awa Mbaye.
Mu ngi si loxo Awa Mbaye.
Ak borom këram.
Yaa nga tag ma ni su baaxee yéen la, su bonee yéen la.
Awa Mbaye am yan nga ko lu diis.
Ma ni ko man du ma ci leen parce que man maa ngi fii si àll bi. Bi ma quitté Kees fanaan Ndar, dama yeew tey ma xëy maa ngi fii si àll bi. Donc man su ma bëggee contrôle ku nekk Thiès, munul nekk. Man tooguma parce que si àll bi laay nekk, si lay liggéey. Waaw, kon donc nag man maa ngi nuyu jaare waa Sénégal yëpp.
Waaw.
Képp ku musoon wax fii lu bon ci réseaux sociaux bi, baal naa la ak.
Léegi laaj bu mujj bi ma bàyyi la soo ko waxtaan ak gars yi. Laaj bu mujj bi, ndax bala ma laa bàyyi ma laaj la laaj bu mujj. Ki nekkoon ci live bi, doon wax wax ju safaanoo ji, mooy sa mbokk jabar yooyu. Bi mu duggee kër Awa Mbaye, nan la comporté woo?
Ah, comme nu mu comporté woon ci kii bi rek, moom daf ma waajal parce que daf ma xam, parce que xam ne kii mooy duwaa. Bu mu ñëwee daf ma waajal rek, ma xam ne kii mooy buri. Après man tamit ma déglu ko. Waaw, mu dafa pare pour man. Man tamit ma pare pour moom, ma gën ko dee.
Ah, yow koy yow duwaa kay yow gënoo dee kenn, boo gënoo dee kenn jot sa doom jee nag yow itam, sa doom ju jigéen jee ca àll ba.
Non, doom bu jigéen bi, parce que kooku donc kii feeñ na, Yàlla moo ko feeñal, génn na. Kee dina génn.
Ah, man de sa doom yi ñu séquestré nii fu ne ñu dugg fa nga naan dina génn, dina génn.
Ah, kenn seen mbokk yi ñoo leen yóbbu de.
Mais duwaa dëkk bi am na yoon, xam nga yow yaay papa.
Wallahi walazim.
Waaye yaay papa te bañoo dundal, bañoo yor.
Wallahi walazim.
Dawoo say responsabilité. Léegi nag yow nga foog ni réew mi àgg na foo xam ne yow ku neex rek téye doomu jàmbur ak yow, lu tax nga nungu loolu yow?
Non, nanguma ko. Sekk nanguma ko, mais dafa fekk ñun fii nii dafa am luñ comportoo. Maanaam Dafa am ay kilifa.
kilifa. Ah.
Kilifa yi su ñu waxee ñun dañu noppi.
Ay waay.
Bàyyi leen ñu def li ñu def ba pare. Keroog bëggoon naa samay jaay jooju noonu, keroog xawoon naa tuuti wax ko loolu lu xaw metti tuuti, mais.
Man duwaa man duwaa.
Automatiquement si laa ni ko maire baal ma ak.
Dama ni ko yaay, lépp lu mu dal ci kaw suuf, yéen am ngeen si part de responsabilité.
Duwaa fonk nga, duwaa fonk nga kilifa.
Ah.
Fonk kilifa fii la yam.
Billahi, loolu laa ko wax ba pare, ma ne ko yaay, yéen a ma tere woon wax, yéen a ma tere woon génn si réseaux sociaux yi, mais yaay, tey dafa egg fi nga xamante ni yaay, fu ne sama der yàqu na fi, te yéen bokk ngeen ci yaay. Yaay, bàyyi leen mu wax ak Sénégal bi. Mu ni ma déedéet, doo wax, noppil. Ma ne ko yaay, wax naa ko wax ñi nga xamante ni vraiment ba tey man maa ngi baalu ak mère bi. Ba tey nee naa ko c'est bien vrai que sama rakk yaay nga, mais yaay, ma ne ko sama yaay su dundoon wo jot naa ko wax loolu du demee nii.
Duwaa de.
Même ñun sa yaay lañu. Ma ne ko yaay, baal ma ak si kaddu bi. Mu ne baal naa la ak, mais noppil, lii maa koy réglé. Ci la nag mère bi fippi nag naan day dugg ci réseau bi. Démb avant muy dugg woo na ma. Ma ne ko yaay, loo nar a def? Mu ni ma tey damay leeral lépp.
Daa live démb lu rëy.
Wallaay nii la ma ko waxee, mu ni ma tey damay leeral lépp. Ma ne ko yaay, mu ni ma duwaa tëjal ma sa gémmiñ. Ma ne ko baal ma ak.
Ay waay, yow duwaa, gisuma la, mais ku lewet nga yow, ku wax rek nga ni kilifa, ku wax nga ni ko baal ma àq. Mais nag duwaa.
Ah.
Léegi nag jël ses responsabilités nag, yaay papa.
Waaye.
Te ñun alxuraan dañoo wax ni.
Loolu de la bëgg.
Ah, defal ndànk, boo ko bëggee te mënoo koo def, defal ndànk rek. Yow moom saway jar ngaa waajal. Ma ni.
Ah.
Alxuraan dañoo wax ni.
Waaw.
Kilifa gu ci nekk.
Waaw.
Ëllëg yowmal xiyaam dinaa la laaj la ma la dénkoon noo ko sàmmee. Say doom. Na la jaral sa bakkan. Ngir nga nekk ak say doom, ndax bañoo nekk ak say doom. Waaw, yaral ma kay ak bàyyil ma yar ak tamit sama doom yarloo ma ko kenn bokkul. Dëgg la, néegu ndey am na cër. Waaye cër bi nga ci am la ci kenn amul. Demal nga xooli rakki Ame Njaay ju jigéen ji.
Incha Allah. Bu ma paree si programme bi.
Programme bi lu ci des?
Programme bi. Yóbbu xale bi internat.
Man dama laa bëgg. Duwa.
Waaw.
Duwa, boo ñëwee Thiès faaw nga yendu sama kër, ñu ataaya, naan kafe, waxtaan yow.
Loolu laa bëggoon, loolu laa bëggoon man yow xoolal fekk. Sama xoolal sama ñaari yére laa indi woon pour foofu fanaan foofu yendu foofu ñu gisee.
Yow Awa Mbaye, Awa Mbaye ceebu jën bu neex la la toggaloon.
Oh.
Daal di jël pantere ba lal ko ba mu jekk. Man ko rek Awa Mbaye ni mu def pantere bi gëj na koo def de, lal ko, lal fa dara di xaar di la teeru.
Non, nu mu demee la Seck Ndaanaan.
Dëgg la.
Nu mu demee la. Billahi wal azim. Mais xam nga ni ku jógee directement Kasak 6 heures du matin.
Waaw.
Nga génnaat 22 heures, 23 heures nga génnaat Thiès. Ci fanaan ci oto yi. Xam nga ni amul lu ko gënal. Mais xol yu tàng lañ jógee foofu, looloo tax.
Dëgg la.
Mais Yàlla baax na.
Waaw, léegi.
Mais Yàlla mu leeral mbir yi rek.
Léegi moom kay mbir yi yow bokk nga ci ñi ko gën a mën a leeral.
Waaw.
Léegi. Laaj bu mujj bi, ndax booba ak léegi ñoom woowuñu la téléphone di la sëfal wala ñu lay wax wax ju ñaaw, wala dañoo dem rek toog noppi?
Am na ku mu doon envoyé fi ay audio.
Kan la?
Ah, benn waay tur bi gars yi tur bi fàtt naa, benn waay bu gàtt nii rek. Moom may envoyé audio yi yëpp.
Waaw.
Waaw, benn waay daal moom envoyé audio yëpp. Mu ni ma, ma ni ko suma waay, mu ni waaw. Ma ni ko yow mbir mi doo ci lenn. Envoyé naa ko vocal, ma ni ko mbir mi doo ci lenn. Mbir mi di demee ba tàng ba métti ba métti, amoo histoire bi fu mu jógee, fu mu commencé. Donc munoo ci nekk tey nga naan da nga ciy débattre wala ngay calme situation yi. Ma ni lépp mu ni ma non, sa yaay jooju gën a démb du dugg ci réseaux sociaux yi, yooyu da ngeen ko waroon bàyyi. Ma ni ko non, non, duñ ko bàyyi. Mu ni kay ma yebal maire bi, ma ni ko man. Ndax maire bi daf am lu ci leer nañ. Sama tàkk bi lépp ci loxoy maire bi la jaar. Kono donc maire bi xam na ci dara. Soo gisee maire bi taw ci réseaux sociaux yi di wax, def ci xam dara. Keene bu mu génne di yàq sama der, nangu leen wax. Yéen ñëpp da ngeen ni pat ngeen ànd ci moom. Donc man yàquma daram de, lu mu def rek laay wax. Ak programme bi, projet bi fu mu commencé ba yegg ci fii tey. Loolu la, loolu rek ñun dañu résumé rek. Bu ñu expliqué problème bi nii ak nii ak nii la demee. Baax nag bàyyi doo dem.
Léegi du waaw. Naa la bàyyi ba ci kanam, ndax am na sa benn xarit boo xam ne. Nee na yéen ñaar yéen a bokkoon néeg.
Waaw, lu wér.
Ba bi ngay takk yaayu Ameth Ndiaye la génn néeg ba.
Jour boobu la saakam génn néeg ba.
Woo na ma téléphone, nee na daa bëgg a seede ci yow.
Billahi.
Léegi moom laa bëgg a jël ci kanam tuuti.
Waaw.
Ma dellusiwaat ci yow.
D'accord, y a pas de problème, Seck Ndaanaan.
Demal naan café te toog benn place.
Incha Allah, maa ngi ziare Mami Linguère.
Waaw, Mami Linguère mi ngi ñëw léegi.
Incha Allah, d'accord.
Booy dellu si di nga ko fi fekk, incha Allah.
Incha Allah, d'accord.
Aja, jaajëf.
Ok.
Live yi bari na torop. Jëlal loolu yow, wàcceel ma loolu ci carte li ngeen jël nii, wàcce leen ko. Live yi bari na torop jamono ji ci affaire ka Ameth Ndiaye, waaye ñun boo gisee ñuy live fee nii, dañoo bëgg lu wér te wóor, parce que yéen ñi ñuy déglu ay kaay wuy kii, yéen ñi ñuy déglu di ñu teewlu, respecté nañ leen torop. Donc bëgguñu di leen jox ay information yoo xam ne day tàggatémbe. Waaye nag gars yi, ma taxaw benn 5 minutes wala benn 10 minutes ci Awa Mbaye balaa Mami Linguère di ñëw. Lillaahi wa rasuulihi, Awa Mbaye daa soxla ndimbal, mooy ndeyu daara Ameth Ndiaye. Gars yi, 100 000 francs ni ngeen ko defee woon démb, 100 000 francs, 100 000 francs, bu kenn xeeb dara. Numéro baa ngi noonu, Daour Seck moo nekk ci numéro bi. Am na Wave, am na Orange Money, 78 181 77 78. Am na Wave, am na Orange Money. Gars yi, ñu avant bala ñu avancé waat tuuti, gars yi, ñu defal Awa Mbaye dara. Gars yi, avancé leen ñëpp, diaspora bi, kenn ku ci nekk dama bëgg nga jël sa ñaq nga def ko ci Awa Mbaye, ndax lii xeex la boo xamante si nii bu daanoo, xeex bi bu daanoo, jàpp leen ni kenn dootul defal lu baax taalibe. Na leer, xeex bi bu ci Awa Mbaye amul ndam, wala bu duwaa jëloon ñëw jëloon doomam tey yóbbu, wala mbokki ndeyam yóbbu Ameth Ndiaye, mbaa xam ngeen ni kenn dootul defal taalibe lu baax.